Ñi ko bëggoon a yàq démb mooy ñi fi nekkoon, ñooñu jëlee nañ leen fi. Ki ko bëgg a yàq tey mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ak Cheikh Diba bi mu dénk ministère des Finances. Nga xam ne ba ñu faloo 2024 ba léegi, lu yàqu ci réew mi, Cheikh Diba moo ko wax, moo ko yàq. Wax naa leen ko, waxaat leen ko, waxati leen ko, guddi ak bëccëg. Damaa wax a wax a wax a wax bay bëgg a dee. Il a fallu que Cheikh Bara Ndiaye wax ko barki démb pour ngeen di doog a gëm li may wax, wala ngeen di soog a xam kan mooy Cheikh Diba. Du ma waxantu, du ma xeexantu, du ma bañantu, awma problème personnel ak kenn. Sénégal moo ma ñor. Képp ku ma joxoñ ba duut la baaraam ci suñu projet bii, yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko, bu ngeen ci amee sikki sàkk seen ànd ak Ousmane Sonko, dama ciy am doute. Man damay jàpp ne du ngeen ay patriote, war leen a am doute ci li ma leen di wax. Lu ma leen wax, da ngeen ci teg baaraam. Su ma nee diw mii lii la, topp leen samay wax, ndax sama jëlu muus laa yor. Cheikh Bara Ndiaye lañ bëgg a jàpp. Lu tax ñu bëgg koo jàpp? Parce que Cheikh Bara Ndiaye dafa xam lu bari, lu rëy, ay scandalu ay milliards yoo xam ne Cheikh Diba moo nekk ci ginnaaw ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax li tax Diomaye nekk ci ginnaaw, ndax Diomaye mooy protéger Cheikh Diba, ministre des Finances. APE yi ngeen gisoon ñuy leb xaalis pour fay bor yi fi Macky Sall bàyyi, Ousmane Sonko dem na fi ba Italie di leb naan Sénégalais nañ ci dugal seen xaalis. Xaalis boobu yooyu yëpp, saa suñ ko dugalee mu nekk ay milliards. Cheikh Diba dafa am société bu ñu créé à Dubaï, moom ak Fadel Kane ñoo ko créé, ak Seydou Dia bi nekk Ecobank bu Dakar. Dama leen jox ay tur, di leen wax loo xam ne Cheikh Bara waxagu ko, dinaa ko wax fii ngeen xam lan moo tax ñu bëgg a jàpp Cheikh Bara. Dama bëgg ngeen partager live bi, tapoter ko ba mu yéeg, ba Sénégal gépp di ma déglu, ba Jomaay déglu ko ak Cheikh Diba, te ñu xam ne seen tappale yi nañ ci génn. Mënuñu leen a dénk am réew pour ñu faj jafe-jafe askan, ñu ñëw daaju bëgg di ut ay milliards, di sàcc, di ubbi ay compte Dubaï di ko fa def. Diomaye Faye xam lépp, ne patt toog jàpp njàmbaram. Cheikh Bara am lu mu ci xam, commencé ko wax, ñu bëgg a tëj làmmiñam, bëgg koo fekk ci biir assemblée bi. Non seulement bëgg koo jàpp taxañ yóbbu, te amuñu ci droit ndax député la, dafa am immunité, waaye bëgg bis bi nga xam ne mooy bisub Ousmane Sonko bi nga xam ne ci lañ ko tabb président Assemblée nationale, mu def fa discours boo xam ne àdduna bi yëpp ngi koy coow, Afrique yëpp ñu ngi koy coow, ñu bëgg a xajamal boobu discours, bëgg a xajamal bis bi nga xam ne bisu Ousmane Sonko la. Loolu moo tax ñu jóg section de recherche daal dina ko demal jàppal ñu Cheikh Bara ca assemblée ba. Jàpp Cheikh Bara ci la bokk, waaye toroxal Ousmane Sonko la ñu bëgg, ndax tey bis bi bésam la, ñu bëgg ko yàq. Ndax bu ñu bëggoon a jàpp Cheikh Bara kott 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 kott, mën nañu bàyyi ba Cheikh Bara dem këram wala ci yoon ñu ne ko tëris jàpp, mais defuñu ko. Dañ ko fekk ca assemblée ba ne ko teex jàpp. Ousmane Sonko la ñu bëgg a humilier ak Sénégalais yi ànd ak Ousmane Sonko, te Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci ginnaaw, moom ak Cheikh Diba, ministre des Finances. Yàgg naa leen ko wax. Cheikh Diba am na 1000 hectares à Mbane, 1000 hectares, 1000. Est-ce que yéen a ngi may dégg? 1000 hectares de suuf la jël Mbane en tant que ministre des Finances, ñu dénk ko suuf si, mu dagal boppam 1000 hectares ca Mbane. Loolu ay centaine de milliards la bu ko jaayee, moom Cheikh Diba. Fu mu ko teg? Cheikh Diba fan la teg ñu dénk ko suñu suuf, dénk ko suñu réew, suñu koom-koom, mu dem daggal boppam 1000 hectares à Mbane? Fan la Cheikh Diba teg loolu? Fan la Cheikh Diba ñu dénk ko suñu koom-koom, muy dagg suuf 1000 hectares, moom jox ko boppam? Cheikh Diba fan la ko teg? Diomaye lan la waxoon? Day jub jubal jubbanti. Diomaye naka la mën a àndeek Cheikh Diba ñuy njuuj njaaj guddi ak bëccëg, di wut alal ci kaw bopp askan wu ndóol wi? Loolu mooy benn société bi nga xam ne dañ koo créé à Dubaï, di ci def ay milliards, làq ko, bëgg cee ubbi compte banque bu bees boo xam ne Côte d'Ivoire lañ ko bëgg a ubbi, def ci 100 milliards, mooy alal ji ñu sàcc ci réew mi. Saa su Sénégal lebee xaalis, bu ñu defee APE, appel public à l'épargne, saa suñu ko defee, société yi nga xam ne ñoom la ñuy wax utal leen ñu xaalis, dañ leen di fay ay commission ci xaalis boobu. Li fi dugg ci alal yëpp Sénégal leb ko fi bi ñu toog jaari at yi, ñoom am nañ ci ay commission plus de 50 milliards, 55 milliards encaissé nañ ko ci. Cheikh Diba miy joxe mandat yi ne dem leen utali ma xaalis Sénégal, damay leb xaalis pour fay ay boru Sénégal. Cheikh Diba bi def loolu moo ànd ak Seydou Dia bi nekk Ecobank, yor son compte Cheikh Diba yi, moo ànd ak Fadel Kane bi nga xam ne Ecobank la nekkoon, def fa ay njuuj njaaj ba nar koo jàpp, def ay audit Ecobank. Moom Seydou, moom Fadel Kane, mu xam ne ñi ngi koy audité Ecobank bu Côte d'Ivoire, te buñ ko audité dinañ ko jàpp ci ay njuuj njaaj, moom ak Big Togo, Adama Big Togo bu Côte d'Ivoire ak Fadel Kane, ay truand lañu, ay sàcc lañu. Bi Fadel Kane nekkee Ecobank bu Côte d'Ivoire, da doon teg deal ak Adama Big Togo, ñu nar ko jàpp, audité banque bi, xam ne scandale yam fa def ci ay financement yu frauduleux. Moom Fadel Kane mu seex ko ak Adama Bictogo en Côte d'Ivoire, ñu nar ko dàq, tëj ko Côte d'Ivoire, mu démissionné ci banque bi, banque Ecobank, daw dugg Société Générale bu Côte d'Ivoire. Fadel Kane, naa leen jox photo ngeen xam kan mooy Fadel Kane. Ma la mafia autour de Cheikh Diba et de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mafia bi laa leen tojal. Cheikh Bara waxul lépp, man maay génn lépp tegal leen ko table. Comme dañuy jaay bandi, jaay wuyu, di wax ne léegi état la ñu yore, di dugg ci assemblée bi, di violer la constitution sénégalaise à travers l'immunité parlementaire d'un député élu par le peuple. Ñu fekk fan bëgg na ko ciix yóbbu ci ay tappale. Bàkk nañu njàkk nañu pare. Cheikh Diba, di nga wuy ji yow il faut que maa ngi woo le président Ousmane Sonko, nañ taxawal la haute cour de justice, commencé convoquer Cheikh Diba ci li may wax nii. Milliards yi mu sàcc ci réew mi, na ci ñëw rendre compte moom Cheikh Diba, te Bassirou Diomaye Faye dina wuy ji, parce que réew mi dañuy bëgg a fontoo, dañu sonn ci sàcc ci ay milliards. Diomaye Faye, dañ la fay, dañ la fal pour nga bale, nga damm bale ga sécrété ko yàpp ak li ngay noose bëgg di wuyal càcc ci réew mi day dakk. Bassirou Diomaye Faye, li nga bëgg doo ci am ndam. Te maa ngi woo le président Ousmane Sonko, président de l'Assemblée nationale, dès après Tabaski bi, la haute cour de justice na taxaw, les commissions d'enquête parlementaire nañ taxaw. Comme nañuy jàpp Cheikh Bara, ñun tam daañu leen jàpp. Te maa ngi ak ay dossier, maa ngi ak ay éléments yu explosif ci seen mafia bi. Seydou Kane moo yor les comptes institutionnels au niveau de Ecobank bu Dakar. Tuumal nañ ko fi ci ay xaalis yoo xam ne ay devise, plus de 5 milliards, ñu waroon ko jàpp. Cheikh Diba moo ko protégé. Seydou Kane, Seydou Dia ma nga Ecobank bu Dakar. Fadel Kane, Ecobank bu Côte d'Ivoire la nekkoon, ñu audité ko, ne ko dàq, mu daw démissionné, dugg Côte d'Ivoire, dugg Société Générale bu Côte d'Ivoire, moom ak Adama Bictogo bu Côte d'Ivoire. Bu ñu defee ay diligence, def ay enquête, di ngeen gis la ñu luubal ci ay milliards foofu, parce que sàcc la moom Fadel Kane. Fadel Kane boobu la Cheikh Diba jël yóbbu ko ci Bassirou Diomaye Faye, ñu def ko conseil spécial, mu leen utal xaalis ci àdduna bi. Cheikh Diba yónni na ko fii ci ay institution yoo xam ne dañu bëggoon leb fa xaalis. Moom Cheikh Diba jël na Fadel Kane boobu nga xam ne bokkul ci état, ñu dugal ko, jox ko mission, ne ko damay utal ñu xaalis ci ay BOAD, ay BAD, les banques régionales africaines. Mu dem, ñooñu dàq ko, ne ko ñun ay institution bancaire africaine lañu, suñuy wax état la ñuy waxal, mais mënuñoo wax ak un tiers. Yow Fadel Kane, du ñu wax ak yow, jóge fi. Te loolu Cheikh Diba moo ko def ak Bassirou Diomaye Faye, parce que xamuñu état te jubuñu. Lu tax ñu dugal Fadel Kane? Cheikh Diba ñu def ko ministère des finances. Su Sénégal war a leb xaalis, moom moo war a dem officiellement en tant que ministre dem lebi xaalis, mais déedéet, du ko def. Day ut intermédiaire muy Fadel Kane bi muy liggéeyal, nga xam ne ñoom ñoo créé société bi ñu tuddee Thomas Seed. La société s'appelle Thomas Seed, mi ngi Dubaï. Comme dañoo bëgg commission, ñu dugal Fadel Kane, ne ko dama négocier au nom de l'état, comme ça 5 % bi yaa koy, ñun ñu jël ko séddoo ko ci suñu compte yi offshore à Dubaï. Cheikh Diba, Bassirou Diomaye Faye xam na loolu. Ousmane Sonko jël na dossier bi, teg ko ci ko table des ministres pour Diomaye addu ci. Diomaye nee na moom du jàpp Cheikh Diba, parce que Cheikh Diba xaritam la, doomu ndeyam la, benn lañ. Lii moo tax ñu bëgg a jàpp Cheikh Bara. Lii moo tax bokk lii may wax ni.
Xanaa di Diomaye Faye moo newoon bu problème naree am digganteem ak Ousmane Sonko, Sénégal lay teg.
Lii may wax nii moo tax ñu bokk na ci tax ñu dàq Ousmane Sonko. Dossier bii may wax nii bokk na ci li tax ñu dàq Ousmane Sonko. Li ci Cheikh Bara wax barki démb, lii ci la bokk. Dossier bi bokk na ci tax ñu dàq ko. Am na beneen scandale buy ñëw, scandale bu 300 milliards, dette cachée, dette cachée 300 milliards entre Diomaye ak Cheikh Diba. Dinaa ci dikk. Diomaye dinañ ko traduire devant la haute cour de justice pour haute trahison, parce que mi ngi topp Cheikh Diba, mu koy utloo ay milliards. Un marché de 300 milliards, dette cachée. Xam nga ñoom Macky Sall lañ ñoon toppee dette cachée. Diomaye Faye dafa def dette cachée moom ak Cheikh Diba. Dinaa ci dikk. Dette cachée, Diomaye dafa def dette cachée moom ak Cheikh Diba, ñu def dette cachée ci biir nguur gi. Loolu bokk na ci sax ñu dàq Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dañ ko doon nëbb, mu fëgg kitaab ñu dàq ko. Da ngeen bàyyi Cheikh Diba yaa Diomaye bàkk ngeen njàkk, parce que dañ ne woon patt toog jàpp suñu njàmbur, di leen seetaan, am lu ñu bañ a wax ndax bañ leen a yàqal, di leen suturaal. Ngeen di jaay da ngeen a am doole di jël ay procureur général. Diomaye nga woo procureur général ne ko jàppal ma Cheikh Bara. Procureur général woo procureur de la République, procureur de la République woo section de recherche pour ñu dem jàppi Cheikh Bara. Fan ngeen koy jàppee? Ci biir hémicycle bi ñuy voté les lois yi nga xam ne mooy gouverner la République sénégalaise, loi yi nga xam ne moo ŋànk réew mi, député ya koy voté, ñu faggul leen kaaraange goo xam ne kenn mën leen a jàpp lu dul flagrant délit.
Ngeen yónni section de recherche bis boo xam ne ci lañ fal Ousmane Sonko, def ko président de l'Assemblée nationale, mu def fa discours bu rëy nii, seen xol yi dagg di but à gaz. Ngeen ne il faut ngeen toroxal Ousmane Sonko, yàq bis bi, dem dugg ci assemblée ba na ciix Cheikh Bara téye ci député. Keroog ba dossier Adji Sarr bi jógee, ñu ne Ousmane Sonko dañ koy parax paraxee jàpp ko, lan la leen wax? Amu leen droit jàpp ma, député laa, dama am immunité. Su ngeen ma bëggee jàpp, da ngeen di jaar par la procédure normale bi loi bi prévoir, ngeen lever sama immunité, yëkkati sama malaanu kiiraay, soog may mën a jàpp, soog may mën a convoquer. Section de recherche xamuñu lool, Diomaye xamul lool, Cheikh Diba xamul lool. Ñuy jaay na ñoom réew mi léegi ñoo ko moom, lu leen neex la ñuy def, ku leen neex di jàpp, ku leen neex di tëj, bay dugg ci assemblée bi jàpp député di leen xupp, di jàpp Cheikh Bara Ndiaye naan dañ ko naan ciix yóbbu. Fu ñu koy yóbbu? Cheikh Bara Ndiaye député la, dafa am immunité, te Cheikh Bara Ndiaye ay bombe la yore, waxagul dara, li mu war a wax waxagul dara. Société bi nga xam ne mooy problème bi, te maa ngi demander l'Assemblée nationale ñu ubbi une commission d'enquête parlementaire, mettre en bras la haute cour de justice pour enquêter sur les milliards yi nga xam ne dugal nañ ko ci société bii di Thomas Seed nekk à Dubaï. Cheikh Diba, xam nga société Thomas Seed. Fadel Kane, xam nga société Thomas Seed. Seydou Dia bu Ecobank Dakar, xam nga société Thomas Seed. Sans compter à yeneen dossier, un compte à milliards de Cheikh Diba bu nekk Ecobank. Ñi xam-xam nañu Cheikh Diba, dinañu wax fan la jëlee milliards yi mu yore. Cheikh Diba, ministre des finances, il faut que mu wax sénégalais yi centaine de milliards yi mu yore fan la ko jëlee. Jomaay nag moo koy protéger. Lan la seq ak Jomaay, ak Jomaay lu mu ci am ak lu mu ci amul? Lan moo tax Jomaay di protéger Cheikh Diba? Yàgg na leen wax Cheikh Diba, lu tax Jomaay di ko protéger? Pourquoi Bassirou Diomaye Diakhar Faye protège Cheikh Diba? Mais ki nga xam ne moom mooy central bi, ki nga xam ne mooy liggéey, moo yore mbir mi di ko nas, te muy homme de confiance su Cheikh Diba, xam ngeen mooy kan? Mooy Bassirou Sarr, directeur de cabinet du ministre des finances Cheikh Diba. Bassirou Sarr boobu mooy laxas lii lépp. Bassirou Sarr, ñoom ñëpp naa leen jox seen photo, ngeen taf leen ci réseau yi. Li ma leen di wax yëpp ngeen jël ko, na ci ñëpp jóg taxaw, parce que ñii Sénégal lañ bëgg a taal ci toog muy dox ci sàcc alalu réew mi nga xam ne moom la ñu xeex ba am nit ñu ko dee dugg ci bàmmeel yi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw ànd ak ay bandi, ay wuyu, ay sàcckatu alalu réew mi, ne loolu lay continuer di ko wéyal ci réew mi, te loolu duñ ko nangu. Loolu bokkul ci suñu projet, loolu dañ ko xeex. Jub, jubal, jubanti lañ fi indi, ba bëgg yéen ñëpp ngeen dégg ko une bonne fois pour toutes. Ngeen bàyyi live yi ngeen nekk di wax ay Mame Ndiaye Savon, ay yu kenn xamul, wax yu tojul fenn. Da ngeen am lu ngeen war a xeex, te mooy jub, jubal, jubbanti, di topp Ousmane Sonko, di ko déglu, di déglu ñu ngeen war a déglu. Am nit ñi amuñu temps nekk ci réseau yi di live di wax rek. Wax du métier. Buy wax da ngay wax lu utile ak loo xam ne dafa amal njariñ projet bi. Di woo liveur yëpp, ngeen bàyyi perte temps ci bla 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 bla, leen wax lu utile, luy protéger projet bi, luy protéger jub, jubal, jubbanti gi, li nga xam ne mooy njariñu Sénégal, te ñu bàyyi détails yi. Bassirou Sarr mooy chef de gang bi. Bassirou Sarr mooy directeur de cabinet de Cheikh Diba, ministère des finances. Ci mafia bi la bokk, moom mooy cerveau bi, mooy orchestre, mooy organiser lépp. La société bi nekk Dubaï, ñu dugal fa plus de 50 milliards yoo xam ne ay commission yu jóge ci appel public d'épargne bi Cheikh Diba di lancé chaque fois. Am nañu 200 milliards, am nañ 400 milliards, am nañ 500 milliards. Milliards yooyu ngeen di dégg, dafa am ay commission yu nekk ci biir yoo xam ne Cheikh Diba moo koy génne, moo koy négocier ak ay sociétés yoo xam ne Thomas Sid moo koy récupérer. À Dubaï lañ leen koy fayee ci ay comptes offshore, des comptes à tiroir. C'est des xam nga, ñoom dañuy employé ay fiduciaires, c'est des fiducies. On est en finance internationale, optimisation fiscale, optimisation financière. Xam nañ bu baax li ñuy wax, laxantu wuñu, làmbantu wuñu. Ñun ak ñoom ñi ñuy déglu xam nañ bu baax li ñuy wax. Ils ont créé des comptes à tiroir, une société à tiroir pour di fa làq alal ji nga xam ne dafa lewul, ndax alalu askan wi la ñu ci am ay commission di ko teg ci compte du askan wi, naan dañuy fay bor, fekk ay commission moo leen yóbbee ci xaalis bi ñuy leb. Bassirou Sarr, jàpp leen turam. Bassirou Sarr mooy directeur de cabinet bu Cheikh Diba.